Ni mu fi nekkee woon Ak économie
Mais il faut qu'on arrête, amul sens. On n'a pas besoin de ça. Da nga ne kooku munul ba ñu déjjati ko. Kooku munul ba ñu jëlee ko fi, yow jéemal nga mën. Waaw, dañ yow da nga ne ma kooku munut ba ma jëlee ko fi. Kon yow léegi yow jéemal. Arrêté di ma wax waxu kële kële, nee nga bon na, saaga nga ko, xas nga ko ba ñu jëlee ko fi, yow fàtte ko, dundal leneen. Du dëgg?
Oui.
Nañu bàyyi à chaque fois bu ñu waxee ñu ne non. Ñoom xaalis bi daal, li ma ci calculer man, li ma ci gisagum jusqu'à preuve du contraire, élément mooy xaalis bi ma nar a dajale yëpp, muy impôt lu mu mënti doon, genn wàll gi yëpp ca bor ya la war a lay dem. Li ci des ci salarié yi, digguma la tali, digguma la hôpital, digguma la école, digguma la dara. Sa xiif ak sa mar fu newu ci.
Mu ngi noonu, merci. Dinañ dellu si waat ci yow, élément Barth. Ñu des ba tey ci annonce plan de redressement bi balaa ñuy dem ci beneen ponk. Déjà moom Ousmane Sonko tey ca as fi nga xam ne ni moo di ca Grand Théâtre, annoncé na aussi remaniement, ndaxte nee na pour mbir mi mën a nekk en marche, gouvernement bi foofu ñu am ci ay changement. Remaniement boobu nga xam ne yàgg na Sénégalais yi quand même di ko xaar, yow lan nga ciy xaar?
Non, man xaaruma ko. Non.
Mais pour nee na pour plan bi mën a dox.
Non, man seen plan, ban plan? Bàyyi ma waaye yow seen waaye yow ban plan? Plan wu kan? Yow li jëm li yow ñi damaa lijjanti seen plan. Man ñi seen wax jarul doon sa doom. Ci 15 mois am nga 4 programmes. 15 mois. Te dama koy tëkkale ci ji fii jaafaa jëf sa jëfa jëfatee. Ji fii jaafaa jëf sa jëfa jëfatee. Fooyewoo ko? Waaw, ji fii jaafaa jëf. Fooyewoo ko? Ji fii mooy solution bi. Livre bañ bindoon. Ana livre ba? Ana livre ba?
Moo ngi fi.
Ana mu?
Ah, mu ngi fi, nee nañ.
Livre ba lu muy xaar pour sauver réew mi? Comme ñoom dañ ne woon réew mi dafa nax saay, dafa ndërmeelu, ñoom ñoo war a sauver réew mi ba ñu indi solution bi.
C'était pour 2019.
Moom laa lay wax, solution waa non, solution bi waroon ñëw 2024.
Mais 2029 la woon ah.
Waaw, léegi nag moom moo waroon.
Astafurlah, 2000 2019 plutôt.
Waaw, moo ko waroon topp ba 2024 pour ñëw sauver réew mi. Mooy solution bi, mooy jiifi bi, jaafaa bi ñëw. Jaafaa bi mooy lan? Mooy projet bi. Ana projet bi? Pendant ce temps ñuy xaar projet bi, xaar projet bi, xaar projet bi, ba ñuy toog ñoom ay 54 % jox leen réew mi. Ñu taxaw ne projet boobu ñu doon wax pareegul. Ci lañ ñu indilee jëf ji fii jaafaa jëf, mooy référentiel 2050 bi. Guy gu rëy gi, ana guy ga? Bañ nee guy rek laa tiit, parce que guy rëy na loolu, may matul këriñ.
Dëgg la.
Gis nga, matul këriñ. Guy boo ko daaneelee matul këriñ.
Matul këriñ.
Waaw.
May la këriñ bi ñuy
Këriñ bi ñuy napp yi kii. Guy lu mu rëy rëy rëy, bokk na ci garab yu gën a rëy, bokk na ci lu gën a rëy ci bant, mais boo ko daaneelee matul këriñ.
Lu tax matu ko?
Nu muy matee këriñ? Matu ko, Yàllaa ko defee noonu. Guy gaa ngi nii. Guy gu rëy gii.
Boo ko boo kiiwee du doon këriñ.
Du doon këriñ.
Ah bon?
Waaw. Loolu Wolof Njaay wax, guy rëy na waaye matul këriñ.
Loolu de mosuma koo xam.
Mu ngi nii, guy matul këriñ.
Ay waay, guy gaa ngay wengu, ay waay.
Guy gaa ngi.
Ay waay, guy gaa, ay waay.
Guy gu rëy gi.
Ay yow,
guy gu rëy gi. Am na lu ci nekk. Guy gu rëy gi, non, kii moo ko.
Guy gu rëy gi maana. Ñu jéem fa yóbbu keseng ke Youssou Ndour, dañ faa yóbbu keseng keseng yi.
Li ci teatu Saneex ba laa ko déggee woon.
Yow may ñu guy gu rëy gi maana.
Waa ji naan lii mooy guy gu rëy gi.
nañ fa jéem a yóbbu keseng keseng
Ndax guy gu rëy gi, man li ma jaaxal mooy ndey solo laa xamul woon loolu. Guy gu rëy gi matul këriñ.
Amusuma ko wax.
Guy gi li muy rëy yëpp matul këriñ. Te këriñ nag da nga kaa soxla pour taal sax, am looy toggee. Pour nit ñi mën a lekk. Te yow Sénégal, bu ñu la ko dénkee, bu ñu koy misaal, da ngaa war a jox ñi ñu lekk, da ngaa war a yombal dund gi.
Te guy day faj.
Te guy day faj.
Ndax Buy ba muy dox ba muy génnee.
Guy gi nag Guy nag matul këriñ.
antibiotique la.
Mooy ji fii jaafaa jëf bi. Sa jëfa jëfatee nag mooy plan de redressement bi.
Jëfi jàppaa jëf.
Léegi yow lan ngay redressé?
Xam.
Xanaa guy gi daa mujjee daanu. Kon daa fekk guy gi nga defoon 2050, bi nga ne woon référentiel 2050.
Waaw.
Xanaa daa mujjee weng ba nga war koo redressé.
Doy na Mooy rapidement ñu jàll ci yeneen ponk.
laa lay wax sànq sama biir wax. Waroo koo redressé guy gi nga teg même pas. Kañ la woon plan bi? Kañ la woon waay? Doo leen ko fàttali. Kañ la woon?
En fait, annoncé à Diamniadio, ça fait, je pense, 2 mois, 3 mois.
Yàggul woon de. Diamniadio. Waaw.
Élément gerte gaa ngi jeex.
Ci même temps bi nga indiwaat beneen plan.
Ah mais wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais plan yi bëri na waaye moo tax ma ne la ndeysaan temps booy ji fii jaafaa jëf ci loolu la ñu dëkkee fi mu toll nii.
2050.
Merci.
Xaalis bi.
On a besoin, non, xaaral, laaj ba baal ma, on a besoin, xam nga da nga ma laaj tey, da nga ma laaj lu am solo ci loo xamante ni ñun dañoo soxal.
Daf leen soxal, plan de redressement daf la soxal.
Ñun Plan de redressement yàgg nañ koo dégg. Avant ñoom ñuy accéder au pouvoir, fii lañ taxawoon nañu jën di ngeen dem ba xam ne jën dañuy dugg seen biir kër di leen ko may. Loolu du redressement?
Ankay.
Taxuñu woon fii.
Waxoon nañ ko de.
Waaw, ne ndaw yi di ngeen bàyyi jël gaal.
Waxoon nañ ko de.
Ba tey ndaw yaa ngi jël gaal.
Dëgg la.
Taxuñu woon fii ne kat su ma yéegee damay def Non, pas appel à candidature, kii bi criminalisation góor jigéen.
Appel à candidature. L'homosexualité.
Def nañ ko wala defuñu ko?
Ba sànq ba tey.
Ba sànq ba tey. Damay génnee caisse noire bi sànni ko fële. Lu ñu change, ñu yéeg changé ko ak lan?
Fonds spéciaux.
Loolu la ñu war a redresser. Tey ñu demoon ba ne ñoom dañuy am, bu ñu amee 130 députés, dinañ tax dinañ def li nga xamante ni Sénégalais yëpp dinañ ci gis seen bopp, dinañ wàññi dund bi. Ay waay, te maa yuuxu. Xam nga tax ma yuuxu?
Ayca, rapidement.
Non, dinaa yuuxu nag. Te xam naa ne Ndeye Sow laa dina ànd ak man ci yuuxu bi.
Mbaadu yuuxu.
Waaye yéen, ana ñu ne woon courant bi daa wàññeeku?
Jën yi nag, ñu ne jën dafa wàññi.
Courant bi.
Non, waxatuma jën.
Courant bi wàññeeku.
Jën bi wax naa ko léegi. Courant bi man kay, xam nga man lu factuel laa lay wax. Weer bi man compteur normal bi laay utiliser. 225 000 laa jot ci facture.
225.
225 000.
Ñaata nga daan fay?
Jamonoy sedd bi maa ngi fay 95 000 xaw ma. Mooy bi ñuy yuuxu, maanaam ñi taxawoon di yuuxu ne courant bi wàññeeku na ci jamonoy sedd bi. Naan courant bi wàññeeku na, état bi wàññi na courant bi, courant bi wàññeeku na, xoolal lépp a yomb, woyofal bi sax yomb na. Léegi nag damay wax li Diop Fall waxoon kii waaja xale bu jigéen ba ne ko fi nga jaaroon yëpp ne kat Waaw, fi nga jaaroon ne damaa yolom geño, jaaraat fa nga ne leen sama geño baax na.
Jaaraat fa.
Léegi nag ñoom nañu jaaraat fépp ne leen courant bi ngeen doon wax ni wàññeeku na, tey la waalo gën a aay.
Duñ ko def.
Woyofal bi ñuy wax tey la diis gën a diis gan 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 gan. Man mii nii
Duñ ko def.
Merci.
Man mii di sénégalais dëkk ci réew mi, ma ne la ci waxtu bii nii facture 225 000 laa jot. Kon ñu doon yuuxu tey moo lay wan ni ndaag populisme bi bari na, populiste bi bari na, caaxaan bi bari na, manipulation bi bari na. Nañu bàyyi caaxaan yi. Moom laa lay wax sànq, nee naa la li nekkoon Grand Théâtre ak li ñu daan gis ñoom, wallaay bareetul. Moo lay wan ni 54 % bi wàññeeku na. Parce que 54 % bi li ci baree bare ñu ngi seen biir kër yi toog. Gis nga, man waa Pastef laay conseillé tuuti.
Mooy lan?
Tuuti sama xel bu gàtt.
Mooy lan?
Mooy 54 % bu ñu yaakaar ni moom moo leen fal. 54 % boobu noonu, wallaahi 4 % ngeen ci.
Jërëjëf, merci.
Déglu ma rek, déglu ma bu baax laa lay wax. 4 % ngeen ci. Ay minoritaire ngeen ci. 50 % yëpp ñu ngi seen kër yi toog.
Merci.
Te ñoom lan moo leen soxal? Mooy ku liggéey réew mi, ku leen di wàññil dund bi, ku leen di wàññil courant bi. Yaa ne woon damay criminaliser góor jigéen, da nga koy def. Say wax, say kàddu yi nga jigee woon nga jëfee ko, parce que da nga taxawoon diaboliser Macky Sall ci kanamu 54 50 % yooyu noonu.
Bilaay wallaay.
50 % yi da nga taxawoon ne Macky Sall moo gën a bon.
Dëgg la.
Taxaw ne Macky Sall moo sàcc réew mi, moo sàcc àllu réew mi.
Ñu àndal.
Ba nga dem sax sa biir njaboot, xam nga kii waxoon na ko, Yérim, Cheikh Yérim ne woon sa biir njaboot di nga njëkk a tekki sa rakk sax, fekk moom mu bokk Pastef, mu iñaane la. Parce que dañu dem ba def ci boppam ni même sa mag bu tekkee sax li nga am da koo sàcc.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Kon nag 50 % bu noonu ngeen naxoon, wallaay ñu ngi commencé di yeewu, te 50 % boobu dañoo war a yeewu. 4 % bi nag mun nañu xëy di saaga Ndeye Sow laa, di la saaga yow, parce que des fois nga jël position ci loo xamante ni yow tu es radical, da nga yow amoo xaj, amoo seen te boo waxee dëgg ci ñoom rek ñu saaga la. Man mii nii doon la doon défendre démb, ñu saaga la, parce que gëmuñu lu dul seen faux projet bi, wala gëmuñu benn doomu aadama, wala ñu nekk ay patriote Sonko. Te ñun nag ay patriote lañ, patriote du Sénégal, di yëngu ci li nga xamante ni looloo war a développer Sénégal.
Jërëjëf.
Léegi nag 50 % boobu noonu laay waxal. 50 % boobu noonu, xippi leen seen gët te xool.
Réew maa ngi gën a metti, tey la Waalo gën a aay. Li doon wax ci Macky Sall tey la gën a yées. Ñoom ñu ngi noos, ñu ngi dund. Fi lañ dégg ñoom seen directeur bu taxaw ne mu ngi fayeeku 7 millions te du ko wàññi. Fii lañ dégg ci ñoom am directeur bu taxaw chaque jour mu Facebook di saaga, chaque jour mu Facebook, muy Reug Reug Bodian, chaque jour di narge doomu aadama yi.
Mais bu mu la naqari ndax bàyyiwuñu seen président.
War na fay taxe.
Influenceurs yooyu ñu tudd, influenceurs yooyu ñu tudd, moom premier ministre di ko tudd influenceurs yooyu, parce que ñoom dañoo am ay influenceurs. Dañoo am ay, non, soi-disant influenceur, parce que am na benn boy fi la taxaw saaga le président Bassirou Diomaye Faye, saaga l'ex président Macky Sall. Tey ñu jiñ ko daa dof ba bàyyi ko mu génn. Tey yii nii boo demee ci organisation yi, moom moo fa nekk. Boo demee ci seen plan bi, moom moo bokkoon ci organisation bi.
Jërëjëf élément.
Kon yéen Sénégalais yi, 54% yi ñu ngi leen di narge, ñu ngi leen di fooye. Xool leen ñi gëm Sénégal, xool leen ñi nga xamante ni ñoom ñoo xeexoon démb pour ñu redresser Sénégal ba tey jii nii ñu toll fii nii, ñu ñuy nax, ñu wëlbatikuwaat ñëw jàkkaarloo ak ñoom pour wan leen ni Sénégal dong la ñu gëm. Parce que ñii fi nekk nii ay faux projet la ñu yor ak ay faux caaxaan.
Waa ji nee na Non, c'est pas guy matul këriñ, mais munul këriñ.
jàll ci leneen.
Xam naa c'est du pareil au même.
Ah, matul.
Car pour faire le charbon, il faut cuire le bois, alors que le baobab ne résiste pas au chauffage du feu. Xam naa bu ñu ko taalee day daal di nekk mooy li nga wax rek, day daal di
Acca, ñu jàll ci leneen. Yooyu olof moom dégguma ko sincèrement, wax dëgg Yàlla.
Non, en fait bant bi boo ko xoolee
Bant guy matul këriñ.
Matul këriñ.
Boo koy teg bu lakkee day nekk sunguf. Voilà, boo ko lakkee day nekk sunguf.
Acca, ñu jàll ci leneen balaa ñu wax ci.